Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa radiallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu mbokki Sénégal, di nuyu jullit yi nekk ci àdduna bi yëpp, di leen baalu àq te di leen baalu àq ci koor gi nga xam ne ci leen jógee. Di ñaan Yàlla boole ñu baal, di ñaan Yàlla nangu suñu jaamu Yàlla yëpp, Yàlla nangu suñu ñaan, Yàlla def jàmm ci réew mi te def ko ci àdduna bi yëpp. Seen mbokk, seen xarit Seydina Cissé, maa ñëwaat tey rek ak yéen ci beneen waxtaan woo xam ne mu ngi jëm ci xew-xew yi nga xam ne moo am ci àdduna bi, waaye bi ci gën a ràññeeku nag mooy xew-xew bi nga xam ne moo am fële ca Masjidil Aqsa ca Palestine, te noonu Yàlla yi dugg fa di fa jëf-jëf joo xam ne kenn mënu ko taloore, kenn mënu ko sax gis ci ay bët. Loolu moo waral waxtaan wi nga xam ne maa ngi koy def tey, di vidéo boo xam ne rek dama ci wane sama naqar bi ma am ci taxawaay bi nga xam ne tey moom la julliti àdduna bi am, ak càggante gi nga xam ne moom la ñiy tuddee seen bopp jullit moom lañ am, ak taxawaay bi nga xam ne moom la julliti bi àdduna bi am. Ñuy wax un milliard musulman, jëf ju ñaaw ji ñi koy jëf fële ca Palestine, Israël di ko def ci kaw Palestine. Noonu Yàlla yooyu nga xam ne masu ñoo bëgg lislaam, lu Yàlla bind ñoo ci gën a xees, ñoo ci gën a bon, muy yewatu bani Israël, ñoo gën a bon ci li Yàlla bind. Dëgg te seen ambassade yaa ngi fii ci réew yi nga xam ne ñooy tuddee seen bopp ay réewi jullit, waaye taxawaay bi nga xam ne moom la jullit ñi am ci xew-xew bi, taxawaay bu ma jaaxal la man, te taxawaay bu raglu la, te taxawaay la boo xam ne dëgg-dëgg képp kuy jullit te sa imaan wér ci lislaam te nga bëgg lislaam dana la jaaxal lool. Israël yàgg nañoo jëf-jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom la ñuy jëf fële ca Quds. Quds nga xam ne mooy barab bi nga xam ne bokk na ci barab yi, ñetti barab yi gën a sàkkare ci lislaam, te alquran yaxal ko, alquran tudd ko. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram, lu mu ci teg ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu. Loolu rek waroon naa tax jullit ñëpp taxaw. Allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di rañaan, foofu la jaar ba mu jege masjid al haram, fa la def israam, ba mu fa jógee la door def mi'raj, dem gisee ak boromam. Muy barab bu sacré ci lislaam, di symbole bu mag ci lislaam, nga xam ne xolu jullit ñépp la. Barab la boo xam ne ku ko laal rek war naa laal képp ku gëm Yàlla. Barab boobu tey moom la Israël di jëf-jëf ji ñaaw ji nga xam ne moo ngi koy jëf, di fa rey ay ndaw, xale yi ndaw yoo xam ne donc mësaruguñ sax, xale yi tuuti ak ay mag, di leen toroxal, rawatina ci moment bi ñu ko def, mooy moment weeru koor, fekk ñu woor, ñi ñëw di dal seen kaw, di leen sànni ay bomb, di leen sànni ay grenade, ñoo xam ne ay xeer lañ yor, yoruñu dara, di jàmmaarloo ñoo xam ne ay arme lañ yor. Mbokk yi, loolu tooñ gënu ko rëy. Yaakaar naa ne tooñ bi gën a rëy ci seekal bi mooy tooñ bi Israël def ci kaw suñu mbokku palestiniens yi, waaye ci barab bu sell bi nga xam ne mooy xolu képp ku gëm Yàlla, muy al Quds di Jérusalem, di Masjid al Aqsa. Man nag dama ci am métti lool ci taxawaay bi nga xam ne moom la jullit ñi am. Mbokki, ana Arabie Saoudite bi nga xam ne ñëpp jàpp nañu tey mooy capitalu l'islam wala xolu l'islam fa la ne. Man de bokkutuma ci ñi gëm loolu, man mukk. Arabie Saoudite moom, Kaaba baytullahi al haram ba fa ne moom laa fa gëm ak masjid al haram, waaye du ñen ñiy tuddee musulman foofu, man seen jullit dëggalu ma ko, gëwma ko, parce que dëkk bu toll ni Arabie Saoudite ñiy def lii, ñiy def Quds, lii ñuy def palestiniens yi, di ko def seeni mbokk jullit, benn réaction bu tax ñuy wax defuñu ko. Ñooñu man gëwma seen jullit, xaw ma ko gëm waaye du man. Loolu doy waar la. Waaye yeneen réew yi jullit ñi ci des ñëpp, buñ ci génnee ki nga xam ne mooy amirul muminin, ki nga xam ne mooy xalifatul muslimin, ki nga xam ne mooy bàyyi miskin yi, mooy président Tayyip Erdogan. Yal na Yàlla dolli ko wér, yal na Yàlla yokk taxawaayam, yal na Yàlla gën ko kattanal, yal na Yàlla may ko tawfiq ci zahir ak ci batin. Tayyip Erdogan, yal na ko fi Yàlla bàyyi te may ko wér, yal na fi yàgg lool ak ku mel ni moom. Ndax dëgg-dëgg Njiit la loo xam ne moom la fi jullit ñi dese tey ci àdduna bi. Mooy président bi nga xam ne àdduna bi yépp, mboolem ñi gëm Yàlla tey mooy seen yaakaar. Waxtu wuñ laalee lislaam, moom rek mooy jóg taxaw. Waxtu wuñ laalee lislaam rek, mu wane meram, wane naqaram, wane taxawaayam, ba jullit ñépp xam ne am na taxawaay. Kooku moom laa mën a seede ne ci président yi fi wuyoo jullit, moom rek laa ci gëm ak lislaam. Ñi ci des gëwuma ci kenn. Taxawaay bi Tayyip Erdogan am, moom la ñëpp waroon a am. Amirul muslimin wa xalifatul amirul muminin wa xalifatul muslimin, ayadahu laa wa nasra wa taala baqaahu. Yàlla na Yàlla guddal fanu Tayyip Erdogan, président wu Turquie. Yàlla na Yàlla yëkkati drapeau am, yàlla na Yàlla kàttanal ko ci zaahir ak ci baatin. Jullit xàqan la, nit ku baax la, ku bëgg lislaam, waliyu kaamil mooy Tayyip Erdogan. Moom rek laa fi gëm ak wilaayam ci njiiti ñi fi woo, njiiti fi wooye jullit yépp. Taxawaayam rafet na lool. Waxtu wu jullit ñi jaaxle rek, moom moo leen di fompal seen rongoñ. Waaw, yal na Yàlla xalak bani Israël, yal na Yàlla xalak yahudul, dégg nga, bani Israël, yal na Yàlla toroxal leen. Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu, dëgg-dëgg tey xutsu bokk na ci ñi nga xam ne xutsu jooy na leen, ndax lii bu ko fekkoon tey dana am taxawaay boo xam ne àdduna bépp danañ yëg na taxaw na. Ndax yàgg naa wax ci Quds, yàgg naa wax ci dénoncé yahuti bani Israël, yàgg na leen a ñaan Yàlla. Ku déglu ay discours am ca min barbar la daan toog. Waaw, yal na Yàlla damm nguuru bani Israël la, yal na Yàlla xaalak képp ku leen di taxaw, képp ku leen di jàppale. Waaw, dégg ñëpp dégg nañ ko muy wax yahutu bani Israël seen mbona yi, seen mën a tooñ, ne lu Yàlla mës a bind, yahutu bani Israël ñoo ci gën a bon. Loolu tax ngeen gis seen xisa ci Alquran, xisa yi seen xisa bëri lool ci Alquran. Yaa bani Israël, yaa bani Israël rek, uskuro ni'mati alayya. Foo jaar ci Alquran digg Yàlla di wax yaa bani Israël, ndax rek seen mbon, xewal gi leen Yàlla defal yépp fay wuñ ko dara lu dul ay ñaawteef ci kaw ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Kon dëgg-dëgg maa ngi soññiwaat julliti àdduna bi, di tàllal loxo, di ñaan Yàlla. Man de awma benn pexe, ndax tey bu ma yoroon arme wala ma yor doole, wallahi nit du yeewoo Israël. Su ma yoroon arme tey, danaa ko def, danaa def Israël yëpp doom. Yéene jooju laa am, kenn su ñoom dootu dund ci kaw suuf. Yéene jooju laa am, waaye comme awma arme, awma doole, ma seet lii sama wàll ci xadis bi rek: man raa minkum munkaran fal yuxayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Yeneen nee na ku gis ñeen loo xam ne jaaduwut, na ko naqarlu ci loxoom wala ci xolom, dégg nga, wala ci làmmiñam. Man nag damay jël làmmiñ bi. Donc lii may def, loolu laa ci man wax. Li ci des mooy ñaan Yàlla, ndax adduwaawu silaawul mu'min. Maa ngi ñaan yow Yàlla, yow mi nga xam ne yow rek yaa am doole. Wallahi yahuutu bani Israël amuñ doole. Yow Yàlla, yow rek yaa am kàttan. Yàlla nga damm nguuru Israël. Yàlla, Yàlla na leen xalak. Yàlla, Yàlla bu Israël amati jàmm ci àdduna bi. Yàlla nga xëpp seen kaw fitna joo xam ne dootuñ tal Quds, dootuñ tal jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk Palestine. Yàlla, Yàlla nga dox suñu diggante ak bani Israël. Yàlla nga dox diggante palestiniens yi ak israéliens yi. Yàlla nga àtt sa mandu ci seen kaw, yow Yàlla. Yàlla nga leen xalak, Yàlla nga xalak képp ku leen di dimbale. Bépp doole ju ne seen gannaaw, Yàlla nga ko toroxal. Yàlla nga toroxal képp kuy jàppale Israël, képp ko ànd ak Israël ci lii muy def, moo xam ci xolam, moo xam ci pexe, moo xam ci yéeneem. Yàlla, Yàlla nga ko xalak, Yàlla nga ko toroxal ci barke Alquran, ci barke weer ko jógee, barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Yàlla, Yàlla nga xalak Israël ak képp ku ne ci gannaaw Israël. Yàlla nga damm nguuram. Yàlla na leen war na dëgg-dëgg kàttan, yow rek yaa ko am, yow rek yaa am doole, yow Yàlla. Waaye dëgg-dëgg maa ngi naqarlu sàggante gi nga xam ne moom la julliti àdduna bi am, di ko dalee ci Sénégal gi nga xam ne ci lañ ne. Waaw, te suñ njiit yépp di mbubboo ne ay jullit lañ. Barki dégg nañ fi barki Dembo Njaay Charlie Hebdo, ñëpp ñëpp a ngi koy fàttaliku. Sosi Charlie, sosi Charlie, ñëpp dégg nañ ko. Sosi Charlie, ñëpp ana ñoo doon wax sosi Charlie. Waaw, encore une fois maa ngi bañ vidéo bi gudd. Vidéo bi vidéo la boo xam ne dama ko def rek pour wane sama naqar ci li xew, ci li Israël di def tey Quds, di ko def ci kaw jullit ñi, waaye di ko def néew doole yi nga xam ne ñoo nekk Palestine. Donc wante dëgg-dëgg am naa lu ma métti lool ci taxawaay bi nga xam ne moom la jullit ñi waroon a am. Chef d'État yi wuyu ne ay jullit lañ, l'islam lañ gëm, taxawaay bi ñu am ñaaw na lool, rawat na Arabie Saoudite. Kon yàlla na Yàlla kàttanal julliti àdduna bi, yàlla na Yàlla kàttanal waa Jérusalem, yàlla na Yàlla dimbale palestiniens yi, Yal na Yàlla feeñal kàttanam seen digganteeg noonu Yàlla yi, seen digganteeg tooñkat yi nga xam ne ñooy bani Israël. Encore une fois, maa ngi ñaanal amirul mominin wa xalifatul muslimin Tayyip Erdogan, président wu Turquie, raisu Turquie. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko fi Yàlla bàyyi, te yàlla nañu Yàlla tànnal ay Erdogan yu bëri ci àdduna bi. Yàlla ñu wàccal Erdogan yu bëri, ndax ku mel ni moom man de mosuma ko gis ku bëggee lislaam. Dafa mel ni tey àdduna bi moom rek mooy jullit, dafa mel ni moom rek moo bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nga taxaw Tayyip Erdogan ak ñi mel ni moom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.